Assainissement, c'est vrai que compétence.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mes amis des internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ziar waa Étoile Jamono et TV, di ziar ñëpp Joal, askanu Joal nga xam ne Étoile Jamono tey ñëpp la fi nekkal. Tey nag bu ngeen ñu gisee fii ñu taxaw, ñu ngi ci bër buntu kër gu mag muy kilifa di Ibrahima Kane. Ibrahima Kane nag, képp koo xamante ne xamoon nga ko, ñu ngi ko gënoon a xam ci UNAPAS, mu doon taxaw mool yi. Tey ñu jékki-jékki gis ko mu dugg ci langue politique gi, ba tax na TV daal di jóg sol dàllam ñëw seet si ko fii. Xam naa da ngeen ñuy topp léegi rek, ñu daal di dugg ci biir, amal leen ay question ci kanam. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, tey ñu ngi toog ak suñu mag, su di kilifa ci dëkk bi, di Ibrahima Kane. Tey ñu seet si ko fii, waa Étoile Jamono jóg def dérangement seet si kilifa gu màgg gi ñuy wax Ibrahima. Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Ah, asalaamaaleykum Jili, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Étoile Jamono, di nuyu waa Joal Fadiouth, Ngasobil, waa Fadiouth yëpp, Joal, maa ngi leen di nuyu. Képp koo xamante nii rek yaa ngi suivre Étoile Jamono, vraiment maa ngi lay nuyu, vraiment si nuyu yu gën a kawe daal.
Mais Ibrahima, tey yow nga nekk nit koo xamante ni man su ma lay gis, balaa may dugg ak yow ci waxtaan, symbole nga nekk référence, parce que heure buñ nee Ibrahima, suñ ko xoolee rek dañuy gis ni nit ku bëgg waajuram a ngi nii. Donc lan ngay dénk xale yi nga xamante ni nii donc ñu ngi sàggane seeni waajur balaa ñoo dugg ci waxtaan wi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy ku toppul, ku toppewul, kenn du la topp. Ku toppul say waajur, boo lëgëtee say doom duñ la topp. Ajana ndey waaye barke baay. Tey ñoom ñaar ñëpp, kenn ku si nekk daa am cër bu mu am si yow. Li may digal xale yi daal mooy vraiment ñuy dégg seen digal waajur, di leen topp, parce que ñaanu waajur dafa am solo ci doomu aadama. Nit nag boo nekkee ak sa waajur, loolu doo ko xam, mais boo seetaanee ñi nga xamante ni dem nañ ba ñàkk seeni waajur, su boobaa di nga xam ni liggéeyal waajur am na njëriñ. Moo tax ku si am sa waajur mu nekk ak yow, na nga profité bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment maa ngi nuyu samay kilifa, di nuyu sama papa, di nuyu suma yaay, di nuyu sama famille yëpp. Joal Fadiouth, ku ne xam na ni ak lu njala xaar gi, macha Allah, bari nañ fi. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, vraiment di nuyu axlu mool nag, képp koo xamante ni nappkat nga rek wala nga nekk baana baana, secteur de la pêche en général, muy tibbkat yi, di gejjkat yi, borom sareet yi, lakkatu keccax yi, galasekat yi, borom usine glace yi, ñiy jaay glace aussi, maa ngi leen di nuyu. Vraiment di nuyu képp koo xamante ni rek tey làgg-làggal nga wala ngay teerwaankat ñi nga xamante ni aussi ñi ngi jigéen ñi si taat tefes yi di làgg-làggal aussi, fàttewuma leen ñoom ñëpp daal. Maa ngi leen di nuyu vraiment, di leen sant, di wax ni ñooy sama njaboot man. Kon nag du ma dem fenn fàtte leen daal.
Macha Allah Ibrahima, foofu nga njëkkee sax, foofu nga secteur boobu nga tudd moom laay ñëw, parce que ku xamoon Ibrahima Kane, dégg kook UNAPAS, dégg kook ni muy xeexalee mool yi, taxaw mool yi guddeeg bëccëg, mu ngi ci Facebook bi, mu ngi ci YouTube bi, dañ koy gis TFM, dañ koy gis RTS, partout fu ne ñu lay gis ngay xeex ak mool yi. Ñu xëy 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 gis nga coupé loolu dem ci langue politique bi, lan moo waral loolu?
Non, coupé wu ma loolu, coupé wu ma ko de, te Yàlla tere ma coupé ko. Tey jii nag boo gisee ma dugg ci langue politique gi, li ma motiver ba ma dugg ci secteur boobu may xeexal, moom laa bëgg a dooleel. Moo tax ma uti doole. Jàmbaar dawul, dafa daani doole. Man dama uti doole pour andi ko ci li nga xamante ni mooy secteur de la pêche, pour soutenir leen, ndax kuy jooy mënta nax kuy jooy. Tey bu fekkente ne dañuy xaar rek ay dogal ak ay loi di ñëw, ñu tàkk ñu nekk ci base bi di yuuxu, vraiment day doon lu metti. Moo waral tey ma uti ndombal tànk pour yombalal ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci suuf, coono yi ñuy daj ma mën leen ko teggil. Tey bu ma demee ba jël décision di uti ndombal tànk, yamuma ci mairie rek, mais sama gëm-gëm mooy dama war a doon sax député assemblée. Te pour nga doon député assemblée, foog nga liggéey sa base ba ñu xam ni yow tey mbooloo mi vraiment nangul nañ la ko, nga door a dem nag wëri ko. Mais lii nii commencement la, mais du ma yam fii, parce que tamit dëkk boo ci nekkee da ngay war a am engagement ci bépp côté, ci développement dëkk bi ak ci lépp lu mu mënti doon. Mais tey gis naa ne napp gi dañoo bëri ay jafe-jafe.
Saa su ne ñuy signé ay licence ak ay accord de pêche yoo xam ni da doo xam fu muy jógee. Des fois si biir quai bi di nga fa gis loolu naqari, loo xamante ni bëgg nga ko faj mais doo ko mën a faj. Mais nag tey bu ma Yàlla dimbalee tey ba ma dem ci mairie bi toog fa, dina bëri loo xam ne su boobaa boo yëkkatee sa téléphone wax rek dina réglé wu, du jar xeex, du jar xuloo. Fa nga xamante ni tey ji fa la luwaa yi jóge, tey da nga fa war a toog di xam la fa xew, di ko wax nappkat yi, di ko wax ñi nga xam ne ñi ngi si biir secteur bi. Tey su fekkente ne Yàlla dogal na nga dem fa, nga gis fa loo war a bañ, bu demee ba nar laa ëpp loxo, nga gestu wax ko askan wi, dénoncé ko, ñu ànd taxaw si loolu moo mu fa yóbbu.
Mais Ibrahima, yow, diggante bi ngay nekk dem di xeex ci politique bi, est-ce que sa ginnaaw du am ay failles? Parce que sa présence foofu dafa amoon solo trop, parce que buñ ne UNAPAS, xel yëpp nekk ci Ibrahima Kane. Ñun buñ ko xamee, Yàlla yow moo tax. Donc ñu jékki-jékki nga accélérer la cadence dem ci politique bi pour uti doole, mais diggante bi ngay uti doole, xalaatoo ni doo am ay pertement ci sa ginnaaw?
Non, foofu pertement du fa am, parce que UNAPAS c'est national, Union nationale des pêcheurs artisanaux du Sénégal. Ñun suñu rêve dëgg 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 mooy dem ba téye Sénégal en main. Groupe national la ba ci diaspora bi. Tey ni président Macky Sall doonee national, président national bu Sénégal, ba pare nekk président sax sénégalais yi nekk bitim réew, UNAPAS noonu la uufee sénégalais yi nekk bitim réew, ba pare tamit wàññeeku nekk na benn union boo xam ne c'est national, Ndar ba Cap Skirring, fépp fu mool mën a nekk ci axlu mool ci àdduna bi, UNAPAS daf lay représenter. Donc UNAPAS benn kuréel la boo xamante nii dëkk yépp a ko bokk. Kon foofu mënul am sooxe sooxe. Kenn ku si nekk si ñun, li ñuy rêver mooy dem ba membre UNAPAS toog ci CLPA yëpp, dem ba membre UNAPAS nekk président quai de pêche yëpp, dem ba membre UNAPAS nekk maire dëkk bu si nekk sa gox. Loolu dina gën a yombal liggéey bi, parce que UNAPAS ay bañkat ñoo fa nekk, ay nit ñoo xamante ne ay combattant lañ di xeex àq ak yelleefu doomu aadama. Tànk nag loolu mi ngi lay tax a jóg, loo gis da nga am foo koy tàmbalee. Mais al final toujours fu ñuy mujjee ji tey mooy soobu ci li nga xamante ne mooy langue politique bi. Parce que tey boo nekkee si dara, politiciens yi lépp lu loon naqari suba ba ngoon ñoo la koy teg. Comme yow ak yow bokku leen vision, bokku leen gëm-gëm, waaye terewul it di nga dem toogi foofu récupérer li ñu yor pour mën a defar. Gëm-gëm boobu la ñu am. Mais sama ginnaaw dara du si yàqu, parce que chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon, noonu maa ngi sama liggéey. Lii yàqu si dara, benn diggante bu ndaw la rek. Waaw, benn diggante bu ndaw ngay def sa campagne une semaine, élection yu jàll, bu élection yu jàllee nga wéyalaat sa liggéey. Mais politique nekkul à vie nga nekk ci benn diggante rek di dem ak di ñëw. Xam nga, lii nag commencement la ci man. C'est la première année tey jii ma soobu ci langue politique yi. Dëgg la, c'est bien vrai, yàgg nañ ma koy proposer, yàgg nañ ma koy proposer, mais nag lu jot yomb. Waaw, lu jot yomb, day door a jot quoi.
Ok, mu nekkoon kilifa di Ibrahima Kane, macha Allah. Mais duñ la bàyyeegun. Ibrahima, nga ni cëpp ànd ak Youssou Kairé, te ku xam Ibrahima Kane xam ni kilifa la. Donc ñi ci dëkk bi dañ la seetsiwul, wala da nga xool programme yëpp bu Youssou Kairé gën la doy, wala sa ànd ak Youssou Kairé lan moo ko sabab?
Ñi si dëkk bi sax seet si nañ ma, boo bëggee dégg dëgg, seet si nañ ma, mais Youssou Kairé man sequñu dara lu dul jàmm ak salaam, xamante wuñu sax. Voilà, parce que man c'est la première benn yoon la ñëw sama kër, mooy si jamonoy Maama Géej ñu koy ketal, mu ñëw fii sama kër seet si ma, waxtaan ak man ci loolu, ànd ak ay nit ñëw fi. Yaakaar naa ne bu ma juumul dañ ko fee indi sax, mais xamuma woon, parce que mën nañuy déggante nag, mën nañuy déggante, ma koy dégg, mu may dégg, mais sûrement amuñu woon benn relation familiale. Waaw, Yàlla dogal nag, xam nga, peut-être suñu parents yi xamante woon nañ, mais xam comme man rek, man juste toujours maa ngi sama liggéey. Ibrahima Kane moom dalay romb rek, mi ngi ci liggéey bi. Voilà, jeune nga may jeune, xam nga, jàmbaar la may jàmbaar. Yàlla dogal xelam nekk si man, moom it aussi mu seet si ma comme ñëpp. Mais biñ ma seetsee ñoom ñëpp, ma dajale seeni programme, ma xool programme yi, bosam moo ma ci gën a doy. Waxtaan wax dëgg sa la. Parti bi mu ñëwee bokkul si benn parti politique. Parce que tey jii nit ki nga xamante ni daf la oo, ngay jeune muy jeune, mu ne la damaa bëgg ñu ànd defar suñu gox. Xam nga, man nag yoruma xaalis. Lépp loo xamante ne tey jii si parti bi ñun ñoo ko ciy def. Mais parti bi ñun amuñu xaalis. Mais nag gox yu bees la ñu wax, ay jeunes la. Ma gëstu si biir parti bi, gis si seen yeneen i moroom ay jàmbaar yoo xamante ni jàmbaaru fakk dëdd lañ. Ma yàgg leen gis ñuy bañ, ñuy xeex. Ma gis leen ci dëgg ak tegu ci dëgg. Gis leen aussi si ñuy développé, yor dërëm di ko développé ba mu doon ay millions. Ma gis si ay nit ñoo xam ne dañoo déparé à zéro tey ba tekki dara. Ku mel ni man ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi si biir parti bi. Bu ñuy door Nekk teewuñu woon si dara, te tey dañoo góorgóorlu ba yegg si fi ñu yegg si. Bi ma gisee loolu nag, sama xel dal ci programme am. Xam nga, programme boobu moo ma doy, moo tax ma sóobu ci. Mais ñeneen ñi seet si woon nañ ma, mais man programme Youssou Kairé moom moo ma doy, parce que ci laa gisee sama bopp daal.
Mais léegi tu kese naxul béy quand même. Man boo ma nee programme am te yow Youssou Kairé, man waxtaan naa ak moom, lii ma dégg fii loolu lay wax: ñun yoruñu xaalis, lu ñuy def sax dañ ciy cotiser, nangam ak nangam. Mais yaakaar nga ni loolu noonu mën na développer Joal, xalaatu kese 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 te xaalis amu ci?
Non, mais xaalis bi mi ngi ci dëkk bi. Mais Joal ay milliards ñoo fiy génn, doom yaay. Dëkk bi li muy génnee la ñu war a defaree dëkk bi, mais du suñuy poos la ñuy jël di defaree dëkk bi. Mais fii képp koo fi gis muy wër di maye xaalis wala muy mbumbaay di rumbaay, mais alalu état bi la yor rek. Mais li nekk ci dëkk bi di génne ci dëkk bi, ressources yi nga xamante ne ñoo génnee ci dëkk bi, mais Joal ay milliards ñoo fiy génn. Loolu mooy defar dëkk bi, mais du question ñun dañuy jël suñu poos di defar dëkk bi. Ñun lenn la ñu mën, tëdd suñu kër, nit gàddu ordonnance ñëw ci yow, nga dimbali ko te Yàlla tax. Ñun li ñu mën, nit ñëw fëgg la ni la soo ma tanee si dépense, ñu yëkkati suñu xaalis jox la, ak yeneen ak yeneen la ñu mën, parce que fa lañ toll. Xam nga, mais tamit Yàlla bu dogaloon ñun ñi ñu yor ay milliards, am nañ yéene def ko ci dëkk bi ba mu jeex tàkk, parce que xaalis kenn du dee ba yóbbaale ko fenn. Te Yàlla bu lay jox dara, xam nga li ma la wax, dala koy jox jaarale ko si yow, mais tanewoo wala gënuloo ñi nga xam ne joxul. Ñun yor nañ ko, fas yéene nañ koo def si doomu aadama ba mu jeex. Mais dëkk bi li koy defar am na ci dëkk bi. Jarul ñu koy wut ci ay poosu kenn. Tey kenn faluwul pour jël sa poos di defar dëkk bi. Li nekk ci dëkk bi kon bu boobaa nan lañ koy def? Ressources yi génn ci dëkk bi, ñun xam nañ si lu bëri. Mais ñun politique jàppewuñu ko comme yàq der wala wax si lii wala wax lu ñaaw wala nangam nangam. Li ñu xam dañ koy dëxëñ, toog ci ba bis ba gañe dëkk bi def ko. Mais tey bëri na loo xam ne su ma ko waxoon dëkk bi tas, parce que li ma fi xam bëri na. Ci dëkk bi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Xam nga, ba toll nii ma toll, amul dara lu ma réer Joal, amul benn personne boo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi te man xaw ma la. Kon xam naa li fiy dox. Li nekk ci dëkk bi ëpp na sax si defar Joal. Mën naa defar lu weesu Joal, mën naa defar ba defar li wër Joal. Kon nag ñun ressources yi nekk ci dëkk bi la ñuy xaar pour defar Joal.
Mais lu mel noonu boo ma ko waxee daf may jaaxal, parce que man su ma gisee Joal ak tardement bi mu am ak ndox yi niñ fi mel ak lëndëm gi ak insécurité bi ci ne, nga ni li nekk ci dëkk bi mën naa defar dëkk bi. Kon xanaa da nga ma bëgg a wax ni boog ñu fi nekkoon seen bopp rek lañ fi nekkal.
Non, xam nga, loolu laa lay expliquer. Man peut-être du ma fi nekk di wax ay jaar-jaaru doomu aadama yi. Man sama gëm-gëm laa xam naa ne Ibrahima Kane moom menn moom am na connaissance au niveau national, international. Bëri na ay partenaires yoo xam ne ñi ngi pare pour jàppale ma. Damay rassurer population Joal Fadiouth d'abord, ni leen non seulement waxuma waxu Youssou Kairé, man sama wax laa wax. Man Ibrahima Kane, dama ni samay ginnaaw am na ay partenaires yoo xam te ni fas yéene nañ ma jàppale pour ma defar Joal Fadiouth.
En tant que Ibrahima.
Waaw, en tant que Ibrahima Kane d'abord. Pour ma rassurer leen ni Joal, kuy wax da ngaa xamul, parce que ku xamul ñi topp ci ginnaaw Youssou mën ngay wax. Youssou Kairé, ñi topp ci ginnaawam, amul kenn koo xamante ni amu ci valeur bu toll nii war naa mën a defar dëkk bi. Ay jeunes yu am volonté fi nekk. Xamuñu leen ci politique nag, moo tax xamuñu leen. Mais tey ku xam man mii sama valeur, xam ne mën naa defar lu raw Joal, parce que chaque jour ma am ay projet ak ay engagement yoo xamante ni ñi ngi topp sama ginnaaw di ma pousser. Man maa doon bañ di ma pousser pour ma def politique. Yàgg na, Yàlla da koy doog a dogal. Mais biir dëkk, biir Joal, dama ko maîtriser. Xam naa li fi xew, li fi nekk doy na ci defar dëkk bi, te am nay partenaires yoo xamante ni pare nañ pour engager wu pour jàppale ma ma defar dëkk bi.
Mais est-ce que loolu dina yomb ci bopp waa Joal? Parce que waa Joal, li leen tardeel mooy les politiciens. Te chaque jour ñu ngi jëlaat affaire bi di ko delloo ci politique. Tey bu ñu nee Ibrahima Kane pare na pour développer Joal, ay yeneen ni taxaw ni Ibrahima Kane xamul politique, munu ko nangam ak nangam. Est-ce que pare nga pour dékku kàddu yooyu, am loo def ci bopp waa Joal, wan leen ni bu dul politique it mun nañ développer Joal?
Mais loolu ku koy wax da ngaa xamul. Tey amul ku yeewoo ci dëkk bii ëpp ma kàddu man, boo bëggee dégg dëgg, au niveau national, international. Bi ma dalee toog ak ay kilifa yu nekk ci nguur gi yàgg na. Tey gis ngeen ni may xeexalee napp gi partout dans le monde. Avec UNAPAS waral tax na sama connaissance gën a yokku.
Ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi si napp gi, boo tuddee première, deuxième, mën nga ciy teg Ndar ba Cap Skirring, aw ma si moroom, parce que dama koo liggéey. Moo waral tey jéego bu ne dox naa ko jàkkaarloog ay doomi aadama. Mais vendredi bi fii ñu ba ñu waree sóob ndaa yi fii nii Joal, yaa ngi fi woon. Yaa ngi fi woon. Ministre de la pêche, madame Sibi, ak kilifa yu ñu àndaloon yépp taxaw nañ Ngasobil 2 heures de temps, ñeme wu ñoo dugg. Ku am sañ-sañ boobu noonu tey, kan moo ko ñeme fii si Joal? Mbooloo mi topp sama ginnaaw gëm ma dañoo bari. Te ay ndaw lañ, xam nañ coono yi may daj si ñoom, xam nañ coono yi ñuy dund. Kon yaakaar naa ne tey ku taxaw naan xaw ma xaw ma xaw ma xaw ma Ibrahima Kane xamul nu ñuy defareem réew, day nax boppam. Man bëri na ay milieux yoo xamante ni dama fay dem fii Joal, gis naa ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi ci politique bi di wax, mosuñ faa dem. Du ñu toog ak yooyu kilifa sax. Sama téléphone bii nii, kilifa yi nga xamante ne ñi ngi dëxañu si biir, bëri na si ñoom, ñoom ñiy wër nii di politique, sequñoo ak ñoom loolu. Xam nga tey koo xamante ni soo def naa jéego wër kër kilifa diine yëpp ngir jafe-jafe askan wi rek tax a jóg, tax maa jóg. Député yu bëri nekk ensemble tey, bu ñu waree yëkkati kàddu wax ci napp gi, dañ may oo téléphone laaj ma, ma wax leen la ñu war a wax. Kon ñi nga xamante ne ñi ngi toog di la laaj lan la ñu war a wax tey, yaakaar naa ne kon boo fa toogee yow, kenn du la laaj loo war a wax. Donc loolu ay caaxaan la. Man su fekkoonte ni sama bopp rek moo ma ñor, kon heure bi Joal buñ ma gisee bala ñu maa gisaat kenn xamul kañ la. Man maa yorul jikkooy politicien te bëgguma politique. Man xam lan laa gëm: defar sama dëkk moo tax ma engagé wu. Mais su doon politique rek moo ma ñor, dem naa nekk ay conseiller Dakar wala leneen, topp ay ministère di taxawaalu. Imposé nañ ma lu ne, proposé nañ ma lu ne. Kon heure bi daa waroon fekk saa yu may dugg si dëkk bi, guddi laa fi dugg, guddi laa fi génn, te dinaa toog ay 6 mois door a jaar Joal, wala ñu gis ma ak ay passeport diplomatique, may naaw di dem si air bi fu ma neex. Man toll naa si niveau boobu actuellement. Mais xam nga laa préféré ànd ak sama population di lekk sombi, mbaa ma ànd ak sama population di lekk ginaar. Man loolu laa gëm. Nekk ci biir dëkk bi ñu may gis. Parce que man maa opté dëkk Joal, mu neex ma trop, ma juddoo fi, ñaan Yàlla faatoo fii. Xam nga li ma la wax, ñu suul ma ci dëkk bii. Parce que Joal, xam nga tamit aussi du ma gën a gore. Fi nga juddoo, Yàlla defal la fi teraanga, nga juddoo fi, jàngee fi école, màggee fi, dara mësul ñaaw ba tey. Kon dëkk boobu yow da nga ko ameel njukkal. Kon avant tout man Joal laay wax ba pare. Joal moo ma gënal Paris, Joal moo ma gënal France, Joal moo ma gënal fépp foo xamante ne yaakaar nga ne rek nit ma ngi fay dem di am bànneex, Joal moo ma ko gënal. Man ma tëdd man fu ma mën a nekk, tant que maa ngi fanaan Joal rek, sama xol mi ngi bëgg. Mun naa la wax depuis 5 ans wala lu ëpp 6 ans, musuma fanaan fenn fu dul Joal gi. Fu ma dem, lu mu guddee guddee, damay dellusiwaat. Surtout ma Yàlla bi ma mayee oto, mus moo fanaan àll, Joal rek lay fanaan. Kon kooku noonu tey du tey la jaay ngorom ndax dara. Man tey su fekkoon ne nit ku yomb a këf laa, mais heure bii gaynde gi maa ngi ci milliardaires yi comme ñëpp. Maa ngi si milliards yi comme ñëpp. Gis naa lu ne, wax nañ ma lu ne, proposé nañ ma lu ne pour ma tëj sama gémmiñ gii rek. Li may kaas ci napp gi, ci pêche bi, su ma noppi woon chaque jour, loo am na loo xam ne nag soo ko waxee ñu ko xamul duñ ko gëm. Mais li ma wér te wóor ma mooy ay kilifa ci Sénégal yàgg nañ maa oo di ma tëjloo sama gémmiñ, parce que lu kenn ñemewu la wax maa koy wax. Am naa fitu wax ko. Gis nga, kuy wax ñu lay fay doo wax dëgg.
Mais lan moo tax tëjoo sa gémmiñ, jot ci li gars yi di jot? Lan moo tax loolu?
Lu tax ni man sama maam nappkat la. Sama maam nappkat la. Mu nappa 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 napp di si am xéewal bu ne ba ñëw, sama papa ñëw. Yàlla dimbale ko mu doon nappkat. Mu ciy am xéewal bu nekk, ma ñëw doon nappkat di ci am xéewal bu ne. Mais sama njaboot laay sédd. Parce que tey jii nit ki sa dund, man xam naa ne diggante fi may dundee fi may deeyee, am naa yaakaar ni mën naa cee bañ a torox. Parce que fi mu toll nii sama wàllu wéy na. Kuy dund presque 40 ans, pour man li nga dese bareetul. Soo goree dëgg, man wér na ma ni xam nga li ma dese bareetul. Kon sama doom yi ñëw ëllëg, sama avenir u njaboot yi ñëw ëllëg, te su ma nee sama doom wala sama njaboot, yamuma ci man kese, samay moroom ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci dëkk bi wala ci Sénégal war a juri doomi ëllëg, seen avenir man duma ko tayle ngir alalu àdduna. Jamais, jamais, au plus grand jamais. Parce que xam naa nu ñuy liggéeyee xaalis, xam naa nu ñuy amee xaalis, mais ma ñaqal ko sama bopp moo ma gënal loolu ñu may tëjloo sama gémmiñ ci ay xaalis wala ay mallette wala leneen. Mais yàgg nañ koo jéem. Tey lu nit di ragal a wax, maa koy wax. Maa am fitu taxaw wax loo xam ni kenn amul sañ-sañu wax ko. C'est parce que damaa lekkul neexal rek. Gis nga, kuy lekk neexal doo wax dëgg. Gémmiñ guy lekk neexal du wax dëgg. Te gis nga koo xamante ni ragal nga doo wax dëgg. Man dañ may xoqatal heure bu ne, heure bu ne damay jot ay menaces. Ba mënatuñ si dara ñu commencé waxtaan ak man, ba mënatuñ si dara ñu commencé maa ger.
Loolu moo leen di yéem, parce que tamit man Ibrahima Kane ak lu moolu Sénégal duñ ma gën a gore. Gis nga Ndar ba Cap Skirring, koo wax mun la Ibrahima Kane. Joal gii ma dëkk, dëgg la, gars yi xam nañ ma vraiment te reconnaissant nañ, maa ngi leen di remercier de passage. Su mel ni ñoom Ousmane Fall ak gars yi, du ma lim sax, su ma limee juum. Voilà, mais dama ni boo xoolee au niveau national ba diaspora ba, koo wax ñun la Ibrahima Kane. Mun naa ni premier homme ci napp gi pour le moment man mii la. Man mii la. Ñaari Baye Fall lañ fi tudd, muy Pierre Mbuub, Ibrahima Kane. Pierre Mbuub moo nami sama goro, sama xarit. Pierre Mbuub, Ibrahima Kane, ñaar ñooñu la ñuy tudd ci napp gi fi mu toll nii. Mais gis nga, bu caaxaan paasee dëgg des. Am na dëkk yoo xamante ne su ma fa dëkkoon, ampleur bii ngay gis nii dina gën a rëy. Parce que am na ñoo xam ne tey damay nekk fii ci Joal di leen faytal yeneen dëkk yi nga xamante ne sax ñi ngi ci biti. Ay combat yu tar bañ si am ndam.
Mais balaa ma laa dog ci loolu, parce que tey dañuy wax symbole la, comme ni ma leen ko waxee, dañuy laal ci politique, laal ci napp gi, macha Allah, di grand Ibrahima Kane, di kilifa. Mais Ibrahima, sa xam-xam, sa expérience, te tey ñu gis tey moo li gën a sonn, ñu baraake waat tuuti ci INAPAS, lan nga xalaat ci dundu mool yi nga xamante ni tey feet day ñëw sax ñuy ñaan paas bu ñu ñibbee, ndax chaque jour ñu ngi wax mool yi, capitaine yi, mareyeurs yi, xaalis bi dugg foofu, ñu naan jaar na yoon, ñi naan dañuy tëdd ci xaalisu mool yi? Loolu ban gis-gis nga ci am ak ban taxawaay?
Non, Sénégal, boo bëggee dégg-dëgg, wax ji fu dara nekkul dara mënu faa jóge. Sénégal jamono ñu toll nii, géej gi moo amul jën. Géej gi saturé ak ay bateau. Xam nga jën, gaal day jàpp jën benn fan, mais gaal googu dina kaaya weer. Bu kaayaa weer day dakk essence, day dépense yeneen frais yi day am. Léegi soo amee ñi nga yoreloon bor yëpp dañuy daw ñëw ci yow. Te essence du ndox, dafa cher. Gaal boo lakkee presque weer essence rek, millions yu bari la. Man mii am na gaal goo xamante ni am naa ko mu tëmb at amul, musul am naru. Ba ni muy ajoowaatee naruwaatul. Kooku xam nga ni kon financé nga ci ay millions. Lu mel noonu bëri na ñu muy dal fii. Benn diggante bu gàtt nga fiy gis benn une semaine dëkk bi neex. Te neex-neex bi yëpp mooy mat nañu 1000 gaal, mais 10 gaal yi ñooy dem jàpp. Bu 10 gaal yi jàppee, 20 gaal yi jàpp, di nga gis 80 gaal yu kaaya. Te waxtu wu ñu toll nii géej gi moo ñàkk jën. Nga gis ay gaalu yërënda yoo xam ni nañ campagne ba campagne tas pour ñu samp benn kees sax problème la. Bu yaranka ñëwee ñëpp daw song ko. Yaranka joo xam yaa ngi koy nappee ji Bisaawo. Ay gaal yu ndaw yii di réer, yii di diik, xam nga problème. Mauvais temps yi ñëw. Géej gi moo amatul jën. Problème bi ba géej gi di am jën. Kon boobu yooyu jàmbat amul woon. Mais léegi bato yi, état bi dafa jaay géej gi bato yi. Soo gisee ñun suñu combat dëgg-dëgg ñu ngi ko wékk ci bato yi. Problème bi nag mooy mool yi, ñun dañoo changer idéologie. Un nouveau type de pêcheur ngay gis. Pêcheur bu njëkkoon, loo wax mu ni du ma dugg si organisation daf may tardel. Loo waxoon mu ni du ma politique damay tardel. Mais ñun xam nañ ni avec sept siècle foog mool yi dugg ci politique yi. Mën a xam loi yi fu muy jógee ak fu muy daanoo. Mën a xool li nga xam ne tey suñu sañ-sañ la ñu téye ci, ak li nga xamante ne moo ñuy suuxal ñu bàyyi ko. Te bàyyi xel si ni sama njiit bii tey warul a jiitu, Yàlla dimbali ko muy am dara, ma yaakaar ne li muy am ci man la koy jëlee. Parce que tey bu fekkee ne Ibrahima Kane dafa nekk njiit di sol mbubb mu rafet, nga jàpp ne lim la jiite moo tax mu di ko am. Su boobaa da ngay erreur. Nit ku ne am na lu mu moomal boppam. Muy nit ku am ak nit ku ñàkk. Kenn ku ne am na li la Yàlla defal. Donc doomu aadama tey bu la jiitoo esprit mool bu njëkkoon, soo leen jiitoo di sol kos, ñun yaa ngi leen di nax. Boo leen jiitoo am oto, ñun yaa ngi leen di nax. Te nit da nga war a fexe sa njiit di dem ci bërëb yi nga xam ne bërëb yu baax la, di fa fekk ay nawleem, dafa war a sol lu rafet, sol lu baax. Su ko defee su boobaa njiit boobu fu mu dem dañ koy respecté, dañ koy nawloo. Mais am-am bi moo manqué. Léegi nag ñun suñu problème yépp mooy tey jii yóbbante galgal ubul làmb. Fa ngay demee tey di yóbbante ay député ak ay leneen ak naan leen ensemble nangam. Yow ñun dañoo bëgg léegi dem toogal fa suñu bopp. Parce que moolu Sénégal yi, ku ñu fal nga falu. Mais ku ñu wàccee nga wàcc.
Macha Allah.
Te yaakaar nañ ni nag loolu war na ñun mi jot na sëkk ñu laaj réew mi. Parce que état boolewuñu dara ci napp gi. Macky Sall du wax ba wax nappkat. Pétrole beeg gaz bi feeñ si géej gi, dégg ngeen bërki dee moo Njaay nee na ñun ak baykat yi ak sàmmkat yi ñoo ci yem képp. Te ku benn zircon wala pétrole bu feeñee si tool, mais borom tool bi dañ koy dédommager. Ñaata gaal Tey ñooy dem au delà de 100 kilomètres ba di fa réer. Ñii di dem ay 200 kilomètres, gaal yu ndaw yi sax dañuy dem 180. Barki dem mu toog télé ni mool yi du ñu dem à 100 kilomètres, kon pétrole beeg mool bi amul benn impact. Beneen bi, Ndar boo xoolee Jatara, plateforme yi fi mu nekk matul 12 kilomètres ak tefes gi. Xoolal 12 kilomètres ak tefes nga mën a taxaw si kaw filmer ko, mën koo photo. Président de la République taxaw ni mool yi amuñu benn impact ak pétrole bi. Ngir lan? Bañ ñoo dédommager suñu àq ak suñu yelleef. Te ñun xam nañ ni tôt ou tard dina indi impact. Beneen bi mooy accord de pêche Union européenne yi mu signé. Ay nit a ko xaatim, ay nit a ko signé. Accord de pêche yoo xam ni tey li ñu gën a indil problème ci la bokk. Bato yi, non seulement ñu ni thon lañ leen jaay ak waxandoor ak banaana géej, mais ñoom pourcentage bi ñu leen may muy 40 % yi nga xam ne tey dañ leen ko may, muy yeneen xeetu jën yi. Yooyu ñoo ñu gën a sonal. Beneen bi mooy jiili. Gis nga coow li nekk Sénégal mooy jënu kaw ndox yi ñu jaay rek. Yabooy, jay, woyang o. Gaal yi am nañ problème. Problème bi, problème mooy jënu kaw ndox yi. Gis nga li réew mi di dunde, xam nga ni nga jox jigéen dépense mu am 100 jëm jënd saamu yaboyam moo gën a yomb mu am 1000 door a jënd saamu sompat. Yaboy ak jay wëyang moom la ñu daan dunde jigéen ñi, moo daan yombal dem marché jigéen ñi. Léegi jën woowu nag la ñu jaay tubaab yi, te bu njëkkoon kenn jaayu ko, moo tax ñu ko daan tuur. Moo tax géejkat bi da daan géej ba sonn, lakkat bi lakk ba sonn, terewul jën yi dañ ko daan tuur. Waaye jamono yi nag dañ koo jaay européens yi, jaay ko tubaab yi, ñu koy mbaal. Moo waral fi mu toll nii jën woowu manqué ba nappkat yi sonn, mënuñu koo jot. Joal bu njëkkoon 12 kilomètres ngay mbaal fees. Léegi nag jën woowu pour nga gis ko da ngay daw ay kilomètres, kilomètres, kilomètres door koo jàpp. Loolu moo ñu indil coono bi nga xamante ne tey moom la population bi dund.
Muy lu doy waar, muy lu doy waar. Buñ ko doon waxtaan ak moom fii ba suba du ñu doyal. Muy symbole ni ma ko waxee, di kilifa yàgg a xeexal mool fu nekk. Kon nag ñun xam nañ jafe-jafe yi nga xamante ni mooy moom la mool yi di dund, essence yeeg yi ñuy leb ak yépp mooy indi yenn coow yi. Mais Ibrahima, mënuñu dem nag te suba waxuñu ci sa caravane jeudi bi nga woote ca port. Nan nga gisee caravane bi ak lan nga ci tax nga woote caravane bi?
Dama bëgg a wax politiciens yi nekk ci dëkk bi ñu tëdd te nelaw. Liggéeykat yi ñoo ñëw. Ñun ay liggéeykat lañ. Liggéeykat yi ñoo ñëw, am lu leen naqari ci dëkk bi ak ni mu mel, ñu bëgg a defar dëkk bi. Engagé wu. Il faut être patriote. Man dama gëm ni patriote, patriotisme mooy nga ñëw sa dëkk, gis fi lu la naqari, nga taxaw ne da nga koy def. Xam nga li ma la wax, bu ñu neexoon tëdd suñu kawlal yii, saa yu ñu xëyee dem fori dépasse ñëw toog, mais gis nañ ni avec ça dara du sotti. Jigéen ñaa ngi nii di wasin, du ñu am, amuñu hôpital yu baax, éducation bi manqué na, lépp daal mën naa ni foo laal day metti Joal. Loolu moo ñu metti, ndox dara. Ñun il faut tamit ñu nekk ay nit ñoo xam ne tey Yàlla bi mu ñu sàkkee, mais daf ñu ni sawaay ay góor ngeen. Daf ñu ni aussi tamit da ngeen a war a liggéeyal askan wi, waru leen tëdd rek yaafus. Loolu la. Jeudi incha Allah si laay wan politiciens yi ne si dëkk bi. Xam nga dañuy politique, xam lu ñu def, si laa leen wan ni leen dem leen ngeen nelawi. Nit ñi gëmuñu leen. Damay wan jeudi ni nit ñi man maa nekk si xolu askan wi, parce que maa nekkoon ci dëkk bi ak ñoom démb ak bërki démb bi muy metti, ñuy fonde di lekk, di lekk suñuy ginaar, muy metti, ñuy muñ. Kon tey bu demee ba lii taxaw, dinaa leen wan ni Joal Fadiouth mbii man la ñu àndal. Loolu laa leen bëgg a wan jeudi, ni leen nañ dem nelawi. Xam nga li ma la te boo gisee parti bi yox yoxewu ma si, ma taxaw si dëggal sama bopp, gëm ko, tey liggéey sama liggéey. New ma si dëkk bi di wax nag, mais maa ngi job sama job. C'est parce que doo bokk ak dara ak ay nit ba pare di si gën a yaafus. Waroo cee des ginnaaw. Soo engagé woo si dara, ànd seeg say doom, say moroom, war nañoo xam taxawaay bi ñu si taxaw ba ëllëg ñi nekk ci beneen camp bi bu ñu la xoolee am fu ñu la teg, parce que xam nañ ni yow doo ko ñu yàpp. Man góor dëgg te saa su ne sama njàmbaar dama koy wane ci lépp lu mu mënti doon. Su ma xasee engagé wu damay dem ba sës. Dinaa wan tamit aussi sama naw lii ma ko séqal ba ëllëg bu ñu ma gisatee xam ni kii nitu dëgg la. Loolu moo tax ci lii ma nekk ma xar sama tànku tubéy di wane sama bopp, wane fi ma féete tamit aussi, ndax ragal féete day xañ wërsëg. Te boroomi mbokk laa nag. Ñoom ñu bëree ngi leen topp. Bu ngoon jotee man la ñuy voteel, man xam naa loolu. Nee naa leen nag dëkk bi moom, nee naa leen ku leen jox xaalis lekk leen, loolu am problème. Mais bu ngeen demee ba si urne yi, mais xool leen bu baax ki ngeen di voteel.
Intérêt dëkk bi.
Xool leen bu baax. Sama carte bi. Nee naa leen xool leen bu baax ki ngeen di voteel bu ngeen demee ba ca mbañ gàcce ga. Parce que tamit aussi noonu la. Ki lay may xaalis bu paree dem yoonam dootoo ko gisaat. Politiciens yi fi nekk ñu si bëri bu ñu gañee dañuy joxe dëkk bi dem. Mais joxe jëkk dëkk bi dem, loolu pour lan la?
Lu doy waar.
Yow ñu voté la nga gagné pare joxe dëkk bi dem, kon loo doon ni wutee si dëkk bi?
Doy na waar.
Ku toogul si dëkk bi mën naa defar dëkk bi.
Ñu ci bëri baax.
Yow sa doom yeewoowul ci dëkk bi, yeewoowoo ci dëkk bi, yaa ngi dëkk Europe, yaa ak say doom fa ngeen di fajoo. Mais quel problème? Ñun ñuy fanaan ci dëkk bi du ñu nangu dëkk bi tàkk. Tey kuy fanaan ci Joal gii, sa yéene mooy Joal raw ci dëkk yépp. Te incha Allahu rabbi jiili, maa ko wax Sénégal, bu ma gañee Joal gii avec Youssou Kairé, gox yu bees, Joal dinañ ko defar. Loolu man dama koy rassurer ñëpp. Xam naa li ko war a defar, mën naa kaa defar, am naa moyens yi, am naa ay partenaires yu may topp di ma soutenir, di ma jàppale. Te ay milliardaires lañ, ay milliardaires yoo xamante ni tey jii ñu ngi sama ginnaaw. Lépp lu ma bëgg suba bu ngoon dinañ ci taxaw. Yàlla def na ne dañ maa bëgg te Yàlla rek tax.
Jërëjëf.
Yàlla rek tax lañ ma bëggee, te liñ ma bëggee dëgg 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 mooy sama njàmbaar moo tax, parce que sama moroom yépp fa ñu bañ, fa ñu nekkoon nangu fa, dama faa taxaw bañ.
Dëgg la.
Dama feddali kóllëre ci sama waaju baax ji, muy maam borom Touba.
Dëgg la.
Fa mu na mu bañee woon, noonu laa taxawee bañ si ay bërëb yoo xam ne mënoon naa nangu ni patt, kenn dootuma dégg. Bi loolu amee nag, ci la ma jural xarit ak amitié si yeneen côté yoo xamante ni sama njàmbaar googu moo leen neex, ba lépp loo xamante ni dugg naa si, dañ ma si topp, di ma si jàppale guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Jërëjëf, mu nekkoon Ibrahima Kane. Ibrahima
Kane ni nga gis nii mënul yam ak ñu bëri ci Sénégal, parce que ñi ko bëgg bëri nañ, te jaral na leen lu nekk. Am na ñoo xamante ni sama oto bii nii, sama essence du ma xam sax lu muy jar. Rarement lay taxaw sol essence. Léegi nii rek lañ ma may 200 litres essence yoo xamante ne nii moom laa war a sol ba muy jeex, boole ma ak station boo xamante ni fa laay dem di ko sol.
Macha Allah.
Ñi ma bëgg te fa te Yàlla tax, sama njàmbaar moo tax ñu bëgg ma. Su may wone woon yaafus wala trian, mais kon bon, ñooñu duñ ma faale. Mais tey xoolal, ñooñu amul luñ ma mënalul defal ci àddina. Su lu ma nekk buñ ko yëgee, dañuy ñëw accompagner ma si. Bu ko defee nag nga yaakaar ni jeexaluma dara, fekk na am nit ñi moo gën am alal.
Lu leer. Ibrahima, bëgguñu laa dog, waaye xam naa ni sama réalisateur mu ngi may signaler di ma wax ni waxtu bi jeex na boobu léegi, ñu koy jéggalu. Donc kàddu gu mujj gi, man su ma doon toog ak yow fii ba suba du ma doyal, parce que xam-xam ak njëriñ rek laay jëlee ci yow. Mais kàddu gu mujj gi, looy dénk waa Joal?
Waa, di leen ñaax rek, di leen ñaax rek, di leen wax ni seen doom a ngi nii, seen xarit a ngi nii. Di leen wax ni maa nekk ci xolu askan wi, maa bëgg ñëpp, am ak ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm, bëgg Joal Fadiouth dëkk fi. Xam nga, am yaakaar ci waa Joal Fadiouth nag. Wax dëgg Yàlla ni élection yi bu jotee le 23, dinañ voté suñu carte bu verte bi, xamal askan wi ni leen waa gox yu bees am nañu confiance ci ñun, ndax ay jeunes lañ. Ñu jële fi li fi nekkoon, dafa usé, dafa màgget, ñu indi beneen génération bu bees, parce que tamit tôt ou tard mag ñi il faut ñu am ku leen remplacer. Kon bu ñu gisee ay jeunes yoo xam ne dañoo engagé wu si benn mbir, nañ leen taxawu, jàppale leen, soutenir leen, parce que mooy tax ëllëg ñu am ndono ñoom ñi nga xam ne ñoo fi jóge woon. Di ñaax aussi fair play rek, di wax Joal fair play, jàmm moo gën lépp. Nañ ko def si dal, def ko ci respect, def ko ci yar, def ko ci teggin. Di conseiller jeunes yëpp nañu dal. Ku nekk sa leader na nga ko accompagner si jàmm ak salaam, bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a saaga, parce que lépp Joal lay des. Ñëw dëkk ci dëkk bi ba ñu pare war a séq ay relation, ànd si jàmm ak salaam. Na ku nekk respecter sa morom fi nga ne, ba pare ñu def ko si fair play, def ko ci discipline d'abord, parce que lépp loo dugg da nga siy dugg ak yar ak teggin, jàmm ak salaam. Ñëpp voté ci jàmm ak salaam. Joal Fadiouth bu kenn xeex, bu kenn xuloo. Ki Yàlla war a may ndam, Yàlla may ko ndam. Yàlla na ma Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may Youssou Kairé ndam, Yàlla na Yàlla may gox yu bees ndam. Loolu daal laay dénkaane.
Jërëjëf. Mu nekkoon suñu xarit, di suñu grand, di kilifa gu màgg fii ci Caritas, nga xam ni ku mu àndal ku ne nga xam ni ndaanaan ànd na ak yow. Mu nekkoon Ibrahima Kairé, astaghfirullah, Ibrahima Kane, waaye moom moom Youssou Kairé ay xarit lañ. Kon nag coalition la rek, liggéey la ensemble. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci beneen émission, ci yeneen interview. Ok.
Assainissement, c'est vrai que compétence.